Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki internet yi, mbokk yi bàyyi xel MPROD TV. Tey ñëw nañ ci kër jàmbaar muy Cheikh Abdoulahi borom kurus gi, di ñaankatu Yàlla. Ngeen bëgg ko, soppal ko seen bopp ba saa su nekk bu ngeen ko gëj a gis duñu woo téléphone naan ñu ana Cheikh Abdoulahi fu mu nekk. Waaye mbokk yi, moom bu nekkee xalwa duñ ko mën a jël ci écran bi, bu fekkee dafa jàpp duñ ko mën a jël, ndax day jëflanteeg doomu aadama yi te léeg-léeg seen liggéey yu ñu koy sant day jàpp lool nekk ci kurus gi. Waaye heure bu ubbee rek loolu waral waaye MPROD ñëw jàkkaarloog moom ngir bëgg a bégal seen xol, ngir bëgg ngeen kontaan. Laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoo ak askan ñu soog a dugg ci waxtaan bi. Cheikh bi, ñoo ngi lay jaar la nuyu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Qaala rabbi israh li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqaw qawli. Mbokki MPROD, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu àdduna bi yëpp bi ñuy seetaan, murit, Tijaan, xaadir, laayen, ñi ci jàngo bi ba ñi nga xam ne ay animiste lañ, bokk ñoo ñoom dara. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar àdduna bi yëpp, di leen ndokkeel, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Cheikh Abdoulahi, danañ ñëw ci mbirum Adji Sarr parce que am na lu doy waar loo xamante ni jamono ji may wax yow xew na ci dëkk bi. Sa dëkk bi nag duñ nangu mu tàkk parce que tàkkoon na fan yii passé, mais réew mi coow dafee war a yem te loolu tamit am nga ci ay gis-gis yoo xamante ni da nga ko leeral ci diggante Adji Sarr ak coow yoo xamante ni am na ci wàllum comédie bi. Waaye sëñ bi, saraxu kaamil yi, kaamil nekk lu doy waar, kaamil nekk lu yéeme. Ñu xool ne foo mas a dëkk rek ñëpp xam na leen ci wàllu saraxe kaamil, nga koy génne di ko joxe ci jàkka yi, waaye di jël kaamil di ko jox ñi nga xamante ni ay mag lañ yoo xamante ni am nañ yenn âge yi. Sëñ bi, saraxu kaamil yooyu lan la ëmb?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jàngkatu alxuraan moom, ku ko jox kaamil rek day mel ni jox nga ko lu gën a fort ci moom. Mbiru kaamil nag, dégg daaj, dafa am benn liggéey buñ ciy def. Dafa am liggéey boo xam ne ñu ngi koy sumb di ko liggéey ci wàllu kaaraange, di ko liggéey ci ngir defar dund doomu aadama. Kaamil nag dana bëri doomu aadama bu ma woo ma laaj la 66 kaamil, 66. 66 nag, ban lim la tënk? Mu ngi tënk limu tur Yàlla bi ñuy wax Allahu. Allahu nag, boo xoolee alif gi 1 la, laam gi 30 la. Boo ko amee ñaari yoon nga am 60, mu nekk 61. Asa xeer gu mujj gi ñëw nekk 5, nga boole ko muy 66. Dana am lim boo xam ne ñu ngi koy lim liggéey ci kaamilu alquran. Waaye nag boobaa da ngay gis benn kaamil bu nekk danañ ko jël jàng ci sóoratu Yaasin. Sóoratu Yaasin nag dafa nekk loo xam ne ci alquran biñ ko laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daf na inna li kulli shay'in qalban wa huwa alquran, Yaasin qalbun. Mu ne lépp loo gis am na xol, waaye nag alquran ji ñuy jàng di ko tiitaroo, mu ne bu doon jëmm la, sóoratu Yaasin moo di xol ba. Ñu am nag luñ ciy ñaan ci sóoratu Yaasin. Am na fu ñuy toll ci digg ñaan gi, danañ jël turu doomu aadama bi dugal ko, dugal turu waajuram wu jigéen ak nangami atam, ñu ñaan ci Yàlla. Loolu noonu buñ ci paree dañ koy tëj muy benn kaamil bi. Kaamil ba ca topp dañ ci ñaan Yàlla, jàng ci ñaari sóoratu Yaasin, daal di tëj. Ñetteel ba ñu jàng ñaari sóoratu Yaasin wala ñett, tëj. Ñeenteel ba ñu jàng ñeent, juróomeel ba juróom, juróom benneel ba juróom benn. Noonu lañ koy toppalante ba am 66 kaamil. Loolu ñaan Yàlla la gu yàgg goo xam ne suñ ko doon def, amaana sax mun nañ ci def 2 fan ngir sarax boobu sotti. Loolu noonu nag buñ ko jëlee, képp kuñ ko sarax ak képp ku ci jàng rek, da ngay gis ne alxuraan garanti ba mu am benn aref bu ne am na benn rawxaan boo xam ne nii moo koy garanti. Aaya bu nekk kon ñaata rawxaan ñoo koy garanti? Kon nag alxuraan nangami baat yi ci nekk yépp, bu ci nekk am na benn rawxaan bu koy garanti. Yow nag bu ko defee, yow doomu aadama boobu noonu, danga may ñaanloo rek, balaa moo mat 2 fan sa mboolem aajo faju, te too xam fu ma jaar, ndax man maa ngi jaar ci alxuraan. Wa ma farat naa fil kitaabi min shay'in. Kon nag moo tax ñu may gis bés bu ne rek ma nekk ci néegi Yàlla yi di saraxe kaamil, di dugg ci daara yi di saraxe. Lii moo sabab def-def boobu noonu. Moo tax saraxi kaamil yi daal duñ ko bàyyi mukk daay man tànk aajo jaam Yàlla yi ñu ngi fi, ñu ngi leen di laaj kaamil, di leen ci ñaanal Yàlla, di leen ko saraxel ci néeg Yàlla yi.
Cheikh bi, démb ñu ñëw fi ci altine ji, keroog ci altine ñu ñëw fi bëgg a def émission, nga ne ñu bisub altine du ma ci wax ak kenn lu jëm ci émission, bisub altine dama ciy def ay saraxi mburu.
Maa fekkee teg sama bët gis la ngay distribuer li nga xamante ni mooy ay mburu. Sëñ bi, saraxu mburu yooyu ci bisu altine bi, loolu pour lan la? Maanaam lan la ëmb?
Waaw, dafa bëri jaam Yàlla yu ñuy jëflanteel, te bépp ñaankat boo gis mu ngi ñaan Yàlla am li ñuy wax lijaaba. Képp kuy ñaan Yàlla, yaa ngi ñaan lépp loo ñaanal doomi aadama mu teg ci bëtam. Loolu moo tax nag ngir dimbalante ak suñu ñaan yi, bésu altine ak bésu alxemes dama ciy génn lu bëri di saraxe mburu 28, tollale ko limu abajada bi. Limu abajada di ko saraxe altine ak yowmal xamis, day tax bépp ñaan boo xam ne doomu aadama dénk na la ko. Ñaan yooyu noonu maa ngi koy baaxee sama mbokku sëriñ yépp. Képp ku yëngatu ci kurus, képp ku yëngatu ci ñaan Yàlla, bëgg lépp loo ñaan Yàlla may la ko, jëlal bésu altine ak yowmal xamis ngay faral di saraxe mburu, rawatina lim bu tolloog 28. Am na nag yeneen lim, dinañ saraxe léeg-léeg 65, léeg-léeg ñu am lim yoo xam ne dañuy saraxe 66. 66 it ku ko mën di ko def benn yoon ci at mi, nekk na sarax boo xam ne lu gën ci mbiru doomu aadama la. Wàllu sarax daal duñ ko bàyyi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ci hadiis, wax ci sarax dana guddal fan, dana faar bàkkaar, sarax dana dindi loo xam ne nii dafa waroon ñëw ci yow mu fànq ko, sarax dana la xëccal mbir mu sori lool, nga def sarax Yàlla jegeel la loolu ba mu tegee ci say loxo. Macha Allah.
Sëriñ bi, li nga xamante ni mooy weeru koor, ñu nekk ci weeru yéeme, muy weeru Ramadan, di weeru barkeel. Nga ne ma weer wi ku ci doon jëfandikoo sunguf boo xamante ni sulmaan nuyu la, am nga am na sunguf soo xamante ni leer la, waaye am na sunguf soom sulmaan nuyu la. Nga ne ma ku ci doon jëfandikoo ay xërëm, waxtu yi doo ñemee génn ci écran yi naan yaa ngi ñaan, waaye waxtu yi doo ñemee joxe gàllaaj. Nga ne ma weer wi nag ci laay gën a ubbeeku, weer wi ci la ma ijaaba ji di gën a wuy si, ndax weeru ngëneel la, weer la woo xamante ni ñaan gi may ñaan Yàlla ci lay gën a gaaw, ci lay gën a jàpp, ndax alxuraanu karim ak lu sell rek laa yor.
Ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Yàlla nag alxuraan dañ ko wàccee ci shahru ramadan, ci weeru koor lañ ko wàccee. Yàlla waxaat na ne kutiba aleykumu salaamun kama kutiba laallakum kama kutiba ala lazina min qablikum laallakum tattaquun. Maanaam weer wii nga xam ne man Yàlla man maa ko daganal ci yéen, mu nekk weer woo xam ne da ngeen ko war di woor comme ni ma ko daganalee jaam yi nga xam ne ñoom ñoo leen jiitu woon. Maanaam weeru koor du ci lislaam rek la njëkkee, waaye yeneen diine yu fi jiitu yëpp Yàlla sant na leen ñuy woor weeru koor. Nee na nag nekk na mbir moo xam ne nii mën na laa indil ragal Yàlla. Kon nag Yàlla mu ne nang ma ragal ma xamal la, sujootal ngir nga gën maa mën a jege. Kon nag weer wi la woo xam ne lépp luñ ci jaamu suñ borom Yàlla daf ñu koy may, lépp luñ ci ñaan Yàlla daf ñu koy jox. Moo tax man ci weer wii ci lay gën a sawar, ndax weeru promotion la. Weer la woo xam ne lépp loo ci def Yàlla nangul la aajo jooju. Weer la daal boo xam ne képp ku amoon lépp lu la jaaxal, boo ñëwee ci bunt bi ma ko daan ñaan ci semaine, su Yàlla defee ñu jëflante, mën nañ koo tënk ci lu tolloog 3 fan. Mbir mi dafay gaaw, mbir mi dafay nekk jooni jooni.
Cheikh bi nga xamante ni mooy jàmbaar di Cheikh Abdoulahi borom kurus gi, di ñaan ko Yàlla, numéro moo nekk noonu ci suufu écran bi di daw noonu. Yow mi nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, jokkoo ak moom ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Sëñ bi, ubbeekaay dafa am, waaye dafa am leneen loo xamante ni rax na ci muy am-am bu gaaw, parce que Cheikh Adi boo ñëwee mën na la ubbi ki nga xamante ni mooy Cheikh Abdoulahi borom kurus gi. Waaye moom tamit nee na am na beneen xeetu ubbeekaay boo xamante ni moom am-am bu gaaw la bokk, mooy ñi nga xamante ni dañ ne am rek moo leen ñor.
Ñu ngi sant Yàlla ci loolu, di ci sant Yàlla bu baax. Jaam bi lépp loo xam ne nii am na ko, na ko sante Yàlla. Boo santee la in zakartum la azidanakum, boo santee rek borom bi daf lay dolli. Waaye nag su la Yàlla joxee xiiwal yi, xiiwal yum la mënanti jox, del jël xiiwal yooyu di ko waxtaanee. Comme Yàlla wax na ne jël leen xiiwal yi nga xam ne ni maa leen ko jox, ngeen jël xiiwal yooyu noonu di ko waxtaanee. Kon nag ñun ñu ngi waxtaanee xéewal yi ñu Yàlla jox. Wàllu ubbeeku Yàlla may nañu ci, ndax ñàkk rek dafa nekk loo xam ne feebaru feebar la. Ñàkk rek doy na ci feebar. Soo mënul jaamu ya, dem nga ba boo taxawee ngir jaamu sa borom bi di xalaat dépense, amaana sa julli googu du mat. Seydina Ousmane moom moo sutoon ci saaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu yonent musa santaane rek def na ko. Yonent mus na woor lu tolloog 3 fan yoo xam ne dugalul dara ci gémmiñam. Waaye nag bi ko Seydina Ousmane yëgee, def na yal na Yàlla alak àdduna.
Ku toll ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xiif, di woor, di wéyale ba muy 3 fan, man ma yëguma ko. Yal na Yàlla alak àdduna, jël lépp lu mu am ci gëlëm, sëf ko ay wàjj, sëf ko dund, lépp lu baax rek mu sëf ko, yóbbul ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku daal di dundee loolu noonu, ñaanal ko, toog guddi ba bët set di ko ñaanal. Mu ne ci sama toogaay bi yëpp Seydina Ousmane laa doon ñaanal. Lan ma ko mayoon loolu? Dafa am fadul akbar. Jumaa, jàkk, képp ku koy tabax, Yàlla daf lay may ubbeeku nga tabax ko, wala nga dajale alalu doomu aadama yi def ko. Kon nag am am lu am njëriñ la. Seydina Alin daf ne lii su doon jëmm, man danaa jël sama jaase xareek moom baray ko. Kon nag ñàkk baaxul, jigul gor, jigul ndaanaan, jigul sëriñu tariyaax. Kon nag ubbeeku dafa nekk loo xam ne Yàlla may nañu ci nag bunt yu wóor te leer, ndax ku jàpp tur Yàlla rek da nga tudd ne am nga rawxaan boo xam ne ngay dimbalanteel ci say yëngatu. Bépp tur boo tarbiya bam nangul la rek, rawxaanu tur boobu dana la dikkal ngir jàppalante ak doomi aadama yi. Képp ku ubbeeku yitteel nga ñëw fëkk buntu jàmbu xeebu bi, danañ ubbi sa wërsëg ci ay fan yu néew. Danañ ko ubbi ci yoon wu wóor, yoon woo xam ne lépp lu Yàlla gërëm lay doon, yoon woo xam ne alquran lay nekk, yoon lay doon woo xam ne duñ laaj doomu aadama baaramam, duñ ko laaj tànkam, duñ ko laaj daraam, waaye daal ñu ngi jaar ci alquran. Jaar gi ñuy jaar ci alquran moo tax ñun suñu wéeruwaay dafa dëgër ci wàllu ñaan Yàlla. Suñ yëngatu alquran la, suñ gëstu alquran la, suñ lépp luñ def rek ci alquran lañ ko wéer. Kon daal mbiru ubbeeku kum yitteel, jaratul ngay fëgg benn buntu. Boo taxawee ci buntu jàmbu xeebu bi, dama naan bul waxate kenn ci mbiru ubbeeku. Sa mboolee mi aajo, soo ñëwee ci bunt bi dina faju, ndax sama maam da daan faral di wax ne bépp aajo bu dul faju, yal na bu mu agsi ci man. Waaye man nag maa ngi ñaan Yàlla ne bépp aajo bu narta faju, yal na bu ma boromam woo téléphone, yal na bu ma janoog boromam daay man.
Cheikh bi, am-am bu gaaw bi nga xamante ni ñu ngi koy dégg te nit ñi bëgg ko lool, ndax léeg-léeg doomu aadama war naa am, mais day am amam dafay yeex. Day gis koo xam day dem ba am yenn âge yi, am am soo ko wuy si. Nga ne nit mën na laa assuré ci kaaraange ba pare defal la nga am am-am bu gaaw te say mbir du yàqu.
Waaw, mbiru am-am damay faral di wax ne doomu aadama bi tant que xamuloo lu ko tëj, mën a goo àgg ci ayo dayo mën a tijji wërsëgam. Nit koo gis dafa am bidiw. Doomu aadama boo gis dafa am rawxaan. Nit dina toll jamono yoo xam ne bidiwam dafay lëndëm. Nit dina toll jamono yoo xam ne bidiwam day nekk foo xam ne dimbalante ak moom du yomb. Waaye nag ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, képp ku ñu ñëw danañ la opérer, lépp loo xam ne nii nekkoon na ci sa jëmm danañ ko dindi ba mu set wecc, raxas la ba nga set wecc wecc wecc, ñu def ci loo yow loo xam ne wërsëg, def ci yow loo xam ne bayre lay doon, ba boo janoog àdduna bi yépp dañ lay bëgg, waaye lépp loo yootu da nga ciy jot. Bu la lu gaaw alal yitteele rek, ñu dóor bal bi mu daanu, ndax nit moom ku xam numéro téléphone am, soo ko composé, yaakaar naa di nga ko jot directement. Ubbeeku daal, bunt yiñ ci am leer na, liñ ci am wér na. Danañ ubbi ci alquran, waaye danañ ubbi ci wàllu sunguf. Sunguf, wax naa la yoonu wës wësoor bi, maa ngi la koy wax ne la dañuy ñëw buñ koy jënd, poos bi ñuy jël, suñ poos dañ ciy def alal bu bari, ndax boo bëggee alal, lépp looy jënd na nga ko jëndee alal. Alal ju bari ngay def ci sa poos, dem ci garab gi nuyu ko, ndax wax naa la ne dégg daa garab gu nekk dafa am sant. Am na garab yoo xam ne dañu sant lay, am na garab yoo xam ne ñas la ñu sant. Garab gu ci nekk ak ni nga koy nuyoo ak ni nga koy jëndee ba garab gi jëriñ la comme ni mu la war a jëriñee. Bu ko defee garab googu noonu, soo ko jëndee muy wës wësoor, ngay gis ne boo ñëwee ci garab gu njëkk gi da ngay dagg benn reen, ñaareel ba ñaari reen, ñetteel ba ñett, ñeenteel ba ñeent, juróomeel ba juróom, juróom benneel ba juróom benn, juróom ñaareel ba juróom ñaar. Soo ko boolee rek dafay tolloog arafu abajada yi. Wax naa la ne dara génnul loolu. Loolu nag ñu ngi ciy ubbi nit ubbeeku gu rëy. Wàllu ubbeeku daal, buñ ko toppoon di ko lim, amaana mën nañ fee fanaan di wax ci mbiru ubbeeku ba bët set te duñ jeexal ci benn jamono.
Cheikh bi, dégg ngeen li ngeen xamante ni yéen ñiy seetaan, dégg ngeen Cheikh Abdoulahi borom kurus gi wax ko ci wàllum ubbeekaay. Wàllum këyit di mbir mu doy waar, jaaxal nit ñi. Nga ne ma sëriñ, li nga war a njëkk man bokk na ci defal nit këyit, parce que ñi nekk bitim réew sonn dafa bëri. Da ngay gis koo xamante ni yaayam day jaay ay nagam, ñii yaayam jaay ay xaram, ñii yaayam tegg ay natt, paasal seen taaw wala seen caat mu dem tukki. Waaye bu demee ñu tàmbalee ko xas naan amul jom, du yónnee, du dimbale njabootam. Fekk du loolu. Europe boo amul këyit mënoo fa liggéey. Cheikh bi, nga ne ma man këyit laa gën a aay ci lépp. Cheikh bi, sa diggante ak ku bëgg këyit.
Ñu ngi sant Yàlla ci mbiru këyit. Mbiru këyit nag dafa nekk loo xam ne dafa bëri doomu aadama yoo xam ne dañ leen ci nax ci réew mi ñu nekk, ñu jël seeni alal yu bëri jox ko suñ mbokk sëriñ si ñu liggéeyal leen ci wàllu këyit, te lépp lu ñuy sàkk duñ ci gis dara. Kon nag nañu ragal Yàlla, nañ gën a takkook Yàlla ba mbiru këyit képp ku la ci jox alalam mu jaral la nga yàq say nelaw. Dégg daaj maa ngi lay wax ne aajo jaam yi képp ku ko bëgg a faj, wallaay ay nelaw yu bëri du ko faj, lekk gu bëri du ko faj, wax ju bëri du faj aajo jaam yi. Aajo jaam yi daal boo ko bëggee faj da ngay bàyyi ba ñu tëdd ba seen waxtu nelaw jot, nga jóg nag ci waxtu woo xam ne bal boo ci dóor borom bi tabaaraka wa taala du ko delloo. Tur Yàlla wa ngay ñaane it nga xam ko, nit ki wax naa la nga xam bidiwam, xam rawaanam, xam léppam, dàkk ko ba jot ko, jël def ci li nga ci war a def. Bu soobee borom bi tabaaraka wa taala mbiru kayitam dafay leer. Wàllu kayit nag am nañ ci yoon boo xam ne ñu ngi koy liggéey ci sóoratu Zumar. Dañ koy jël saar bi, danañ ko am nañ ko liggéeyee ba xaaj ko ñetti xaaj. Ci bopp ba féetee sa loxo ndeyjoor bi, maanaam fi ngay gawee sa téere wala sa nombo. Beneen bi ci digg bi nga def téere ba ca digg ba, bu mujj bi nga def ko beneen côté, boole ko ñetti xeetu wëñ yu ute. Di nga jël bu xonq, jël bu ñuul, jël bu weex. Nga xam ne ñetti xeetu doomu aadama yi, maanaam nit ku xonq, nit ku ñuul, nit ku weex, Yàlla dina la dimbale lépp loo sàkk ci ñoom mu yomb la. Waxuma la nag mbiru këyit, yemul sax ci mbiru këyit, waaye loolu soo ko takkee doo dee ci accident, doo dee ci lab, caabi du la féetee ginnaaw. Te nomb googu noonu soo ko takkee doomi aadama yi danañ leen sopp sopp goo xam ne nii di nga am bayra boo xam ne ci biir jaami Yàlla yi bayra bu yéeme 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 lay doon. Te loolu nag ñu ngi koy liggéey ci Alxuraan. Wàllu këyit it amaan nañ ci yoon woo xam ne ñu ngi koy liggéey ci alam nasra, am nañ ko tëggee nga boole ko ak lettre bu jéggi ndox wala këyit goo xam ne dafa am tampon ca dëkk ba. Loolu suñ la ko joxee nga sangoo ko 7 fan, balaa moo mat weer nga am këyit. Sama téléphone daal li ci nekk ci carte séjour doomu aadama yoo xam ne dañuy jëflante, ñu yittewoo woon ay passeport, yittewoo ay permis, yittewoo lu ne, Yàlla may nañu ndam ci loolu daal. Dem na ba ci wàllu xëccoo sax, moo xam loterie la, moo xam examen, moo xam lu mu mën a doon, am na ñu ko defal ci wàllu loterie, Yàlla may leen ndam ñu gañe fa alal ju bëri te yaakaaruwuñ noonu ne danañ ko jël ci seen dund.
Cheikh Abdoulahi borom kurus gi, dégg ngeen li nga xamante ni wax na ko ci wàllum kurus, wax na ko ci li nga xamante ni mooy wàllum këyit, muy ñaan Yàlla di faj aajo jaam ñi nga xamante ni ñooy jëflante ak moom. Yow mi nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew nga bëgg say aajo faju, jokkool ak moom. Nee naa la këyit ba mu ciy toj réew mi boobu yàgg na. Këyit dafa nekk mbir mu sensible, mbir mu doy waar, mbir mu jafe, waaye Yàlla dogal nag mu yomb ko. Lu jafe kenn rek am na ko mu yomb. Këyit yomb na ko, bayre yomb na ko, ubbeeku yomb na ko, waaye wàllum nopp tamit nekk li nga xamante ni nit ñi ñu ngi ko ci sant di ko ci gërëm. Parce que ñu bëri dañ naan dama nekkoon ci place di fa liggéeyee, sama patron bëgguma. Keroog bi ma xamante Cheikh Abdoulahi borom kurus gi, sama patron daf ma sopp, am ci man cofeel. Ñii ne man dama nekkoon ak tubaab, tubaab ba ñu jékki-jékki dëddale ñu. Cheikh Abdoulahi noobal ma ko ba tey jii tubaab ba jox na ma bopp, lu ma ko wax mu def ko. Cheikh Abdoulaye, wàllum nopp laa bëgg nga développé ci waxtaan ci, ndax nopp nekk na sa mbir.
Mbiru nopp dama yàgg di wax ne ambassadeur laa ci. Képp ku am nit koy àndal, moo xam soxna soo bëgg a takk wala koo xam ne da ngeen nekk diggante bi ñagas, bu Yàlla defee ñu jëflante ci wàllu nopp, bu soobee Yàlla lépp loo xam ne ni nit ki da ko doon yootu daf koy am. Mbiru nopp nag dañ ci am yoon yu bëri. Wax naa la samadu feeñ benn yoon ci Alxuraan rek, feeñ ci suratul Ixlaas. Baat boobu rek ñu ngi ko jël, am lim buñ ciy jël liggéey ko, nga boole ko ak meew. Meew biñ ci gën a tàmm nag mooy meew bëy, ndax bëy bokk na ci rab yi nga xam ne ñoom ñoo gën a fonk doom. Meew boobu noonu suñ ko jëlee danañ ko dugal ci butéelu sirop, boole ko téere bi, nga gas ba mu xóot, nga juutal ko, nga suul ko. Meew ma su wayee boromam day dof ci yow. Dem na ba ci jigéen ji nga xam ne sax mu ngi dund te bëggut a am wujji, am na loo xam ne ñu ngi koy liggéey ci maa yaftahu laahu li naasi, ñu ngi ciy liggéey loo xam ne nii doomu aadama buñ ko takkal giir gi dundam jigéen du topp ci kawam, maanaam da dul am wujji sax.
Doo wujjee.
Doo wujjee mukk. Am na leneen luñ ciy liggéey loo xam ne suñ la ko joxee nga def ko ci sa kanam, jaxasoo ak sa borom kër, daay man dootul am yitte wala soxla ci benn jigéen. Maanaam kuñ ko defal, même góor sax su ko defee ci kanamam, daay man soxnaam dootul am soxla ci keneen ci ku dul moom. Mu nekk mbir moo xam ne noob daal la may wax ambassadeur laaj. Képp ku ma téye nag ci mbiru noob, man yërëm naa kooku noonu ay mbokkam, ndax mbiru noob man moom awma si demi mesure. Dama lay topp, dama lay nopp ba nga topp borom comme ni xaj di toppee boromam. Wàllu noob moom képp ku siy ñaanlu rek Fëgguloo buntu jaam bu xeebu bi, yaa ngi sànni sa alal, ndax boo dajale woon 100 sëriñ, ñaar ñoo ko cay mën, wala far sax benn dong moo ko cay mën. Yàlla nag may ñu ci may gu wér ñu gëstu ko, te ndax suñ gëstu yemut, dañoo dem ci 11 réew di gëstu ci xam-xam. Gëstu nañ ci ba gëstu ci wàllu connaissance noire, xam-xam bu ñuul bi ngay dégg. Am na lu ñuy liggéey loo xam ne ñu ngi koy liggéey ci queue de poisson, maanaam poisson électrique, jën bu am courant la. Am na lu ñu ci jël di ci liggéeyal doomu aadama ci wàllu nopp. Loolu noonu buñ ko jëlee def ci karité, nga dem nga suul ko fuy tooy, boromam daf lay topp comme ni xaj di toppee boromam. Mbiru nopp daal yoon niñ ci am bëri na ci diggante jigéen ak góor, ndax ñun lépp lu jubale doomu aadama yi moo ñu gënal lépp luy séparé di tàqale. Ñun amuñ ci benn cofeel ci loolu. Loolu daal Yàlla may nañu ci, képp kuñ ci jëflanteel, incha Allahu rabbi, sa xol dina ci sedd guy.
Am na loo xamante ni waxoon naa ko sànq bi ñuy tàmbali, muy mbirum Adji Sarr, plainte bi nga xamante ni ñu ngi koy coow naan daa plainte ab producteur boo xamante ni dafa am benn série bu mu bindoon tudd ko ca nam ko ci tuddee neexu ko. Lan ngay andi ci jàngat ci mbirum Adji Sarr ak coow yi Sénégal ni wax ji bëree ci moom en tant que jeune, en tant que xale bu ndaw, waaye rawatina en tant que jigéen?
Li ma koy digal, na moytu coow. Wolof nag day wax ne mbamb du rey weer. Mbamb nañ ko, coow li dem na, waaye nag dama bëgg mu def ndànk, ndax maa ngi am gis-gis boo xam ne ca kanam man wax yomb ma, ndax bugguma di wax loo xam ne nii dafay tiital benn doomu aadama, maanaam di wax loo xam ne dafay frustré, di yóbbu fitu doomu aadama. Waaye ba ci génn àdduna juge bi, Yàlla wan na ma ko jaxaratan, ma gis ko, gis Adji Sarr ci gént gi. Waaye nag Yàlla far dogal li xew, yéene wuñ ko ko, ñu ngi koy jaal, ndax dëkkoon nañ, bokkoon nañ benn koñ. Ñu ngi koy jaal ndax gis nañ yu baaxam yi mu daan def. Mën nañ ko seedeel lu bëree bëri, mën nañ ko seedeel Tiijaan, mën nañ ko seedeel taalibe Cheikh, ndax gis nañ loolu ci moom. Gis nañ mu daan dem Makkatal Mukarram lu bëri, gis nañ mu daan ziyaare di ci Cheikh na Ahmadi Tidiane lu bëri. Kon nag dëkkandoor la, mën nañ ko seedeel mbaax yooyu. Gis nañ këram mu fay dalal doomi aadama yu bëri, di leen dimbale, Yàlla di leen may réussite. Dëgg buñ gisee lu nu mel yéem nañu gars yi, gisoon nañ Adji Sarr ci mbir mi. Kon nag ñun liñ koy digal, na maytu te gën a defarwaat ci wàllu boppam, ndax waxtu wi liñ ko sànni nag ci mbir bëri na. Man nag sànniwuma ko, waaye gis naa ne liñ ko sànni ci mbir bëri na. Képp kuy mbokkam daal mën a wax ak moom, na ko wax ne na bàyyi bruit bi, na gën a dal ci ay mbiram, ndax kenn mënul të jamono yëpp. Bu ñëpp di sànni nag seeni mbir, ba moytuwul xeer yu bëri yooyu dana am benn bu ko ci dal. Na moytu loolu lañ koy digal, na gën a làqu, gën a nëbb ay mbiram.
Cheikh bi, sa kàddu gu mujj, looy tàggatoo ak looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD?
Waaw, maa ngi tàggatoo comme na ma ko doon defee rek. Damay faral di wax ne kenn du nekk ci tefes di wéy wéy wi këpp gaal. Nañ ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, nañ ñaan Yàlla jàmm ci réew yi nga xam ne nii ñu ngi ñu wér. Di ñaan weer wi nga xam ne nii ñu ngi ciy dugg, muy shahru Ramadan, mu nekk weer woo xam ne Yàlla daf ñu ciy defal xéwal yu bari. Mu nekk weer woo xam ne yàlla bu mu nekk suñ mujj koor, balaa at mee delsi, feebar yiñ fiy jàmbat ci réew mi di corona ak lu mu mën a doon, yal na ko fi Yàlla dindi. Yal na fi Yàlla dindi feebaru ñàkk, dindi fi feebaru xiif, dindi fi feebaru mar. Di wax Sénégal ca kanam, di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Mbokk yi, Cheikh Abdoulahi borom kurus gi di jàmbaar, di ñaan ko Yàlla. Dégg ngeen li nga xamante ni waxtaane nañ ko fii. Waxtaan nañ ci noob, waxtaan nañ ci ubbeekaay, waxtaan nañ ci amam bu gaaw, waaye waxtaan nañ ci wàllum këyit, waxtaan nañ ci sarax yi nga xamante ni daf koy def ci ay bis, rawatina saraxi kaamil yi, waaye saraxi mburu yi nga xamante ni andi na ci leeral, nga xamante ni altine bu jot, alxamis bu jot da koy def. Mbokk mi, yow mi nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew, jokkoo ak moom ci numéro yi nekk ci suuf écran bi. Jotaayu xam-xam la woon, jotaayu laaye birante. Yàlla ñëpp am jàmm ci daraje Muhammad Rasulullahi. Kooru jàmm ak salaam.